أسير مع الأبرار حين أسير.
Ndigal jëfe, Tapis Rouge doon seen taalibe di liggéey ngir seen mbégte ci Grand Magal Touba bi. Tapis Rouge dafatina mëninam, indi leen spécial promotion addiya ci ay salon Louis XIV à 799 000, salon royal rafet te am qualité. Tapis Rouge yéen la fi nekkal. Xoolal yi les salon ci 599 000. Te si bii promo, soo jëndee salon 7 places, Tapis Rouge may la 4 coussins, moquette ak table basse. Tapis Rouge a sillonné le monde pour essayer de satisfaire sa clientèle avec sa nouvelle collection de meubles turcs, des chambres à coucher de 6 battants à 650 000 ci ay design yu raffiné. Ak Tapis Rouge, promo table à manger 6 places de provenance turque à 199 000. Tapis Rouge am na ay salon 5 places ci 350 000. Waa lii moom neexul. Promotion spéciale Magalu Touba ak Tapis Rouge.
Shukran lakum, shukran lakum, sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoon.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi ñuy teewlu fii ci seen Rafah TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare, leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di leen dalalati jàmm ci seen jotaay bi ngeen baaxoo am ci semaine bu ne, muy Sawtul Haq, kàddu dëgg, ngeen baaxoo ci ànd ak seen mbokk Mouhamed Fadel. Mbokk yi, tey ñu ñëwati ci beneen wëpp, beneen wax joo xam ne ci waxi soxlay askan wi la. Kenn ku ci ne xam na ni Sénégal fii ñu toll mooy jeexantalu atu jant bi. Buñ ci tollee muy maanaam décembre, réew mi dañuy dajee, wala boog ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk réew mi dañuy dajee ca pénc ndawi réew ma ngir natt alal ji nga xam ni moom la réew mi war a dundee. Ñu koy tuddee budget Sénégal. Suñ koy def nag, ñaare ministre bu ne da nga ñëw taxaw, li ci ëpp leeral liñ la joxoon daaw ak natt yiñ la ko kiiwoon, ndax la nga ca liggéey ak la nga ci réalisé dana ci am. Mu mel ni tey sunu budget réew yokku na bu baax a baax, maanaam alal ji réew mi nar a dundee atum, dégg nga, 2022 yokku na bu baax, ndax ñu ngi ko xayma ci 500 000 milliards aw plus de 500 000 milliards 150 millions, maanaam lu ëpp 500 000 milliards ak 150 ci millions. Kon alal ju yaatoo yaatu la, ju bari. Waaye gis nga 500 000 milliards yooyu nga xam ni moom la Sénégal nar a dundee, daanaka dama naan fekk na fi lu tolloog milliards yi problème, wala boog fekk na fi lu tolloog 10 milliards yi problème yoo xamee ni benn bu ci ne warees na ko mën a saafara. Waaye ñi koy saafara te waroon koo def, ña nga tëdd seen néeg di nelaw, di gundaandaat ak a caaxaan ci xaalisu askan wi. Loolu tax ñu war cee mën a defub jotaay tey. Kon budget bi Sénégal di nar a dundee ci at mi nu jëm, alal ju yaatu la, waaye natt gi baax na loolu, rëy na loolu. Waaye damay wax ni gis nga alal joo xam ne mbooloo ñoo ko bokk, dafa bokkut ak alal joo xam ne danga ko jëlee sa néeg waajur wu góor wala sa néeg waajur wu jigéen, ba saa soo ko lekkee mbaa nga def ca lu la soob rek, kenn du wax, kenn du sëqat. Déedéet, mbir yi demeewul noonu. Alal joo xam ni mbooloo ñoo ko bokk, buñ la ko dénkee ne la nga defal ñu ci nangam ak nangam, waxtu wiñ la waxoon nga defal ñu ci nangam ak nangam, bu jeexee bañ lay nattalaat pour jox la, warees na laa mën a taaj xool bu baax a baax dërëm bu ci ne Ndax fa ñu bëggoon nga defal ñu ko foofu nga ko def, wala yow da nga koo jàddal barab, wala da nga koo dugal ci sa poos? Loolu mooy li jaadu. Est-ce que Sénégal loolu la def? Déedéet. Maanaam fii bu njeexitalu at mi jotee, du ñu weesu lu dul débat. Maanaam ministre bi day ànd ak benn, maanaam ka koy jàppale, wala mu ànd ak ay document gee ci aju, ñëw taxaw expliquer ba sonn taxaw. Ñi nga xam ni ñooy ndawi réew mi, député yi daal di wax lañ koy wax, ñiy joxar bi ko baaraam, ñii tàcc ko, ñi nga xam ne ay naar feq lañ te xam nañ ne la ñuy tàcc du dara lu dul musiba. Mu daal di lemaat ay kayitam dem continuer ca liggéey bañ ko sant. Moo xam lañ ko liggéeyloo woon def na ko, wala lañ ko liggéeyloo woon laa jël xaalis ba ne ko daraax lekk, dara yënguwut, moom moo ci yam. Ala kulli xaalin dana ñëw rek taxaw. Kon niñ koy defee jaaduwul. Te fi mu toll nag événement lañ koy def. Fi mu toll décembre bi da ngay gis ne maanaam télé yu bare bare dañuy diffuser, rawatina RTS, ministre sàngam tey mooy dem assemblée, gars yi wax ko nangam ak nangam, te duñ fa wax dara lu am solo. Moo tax ñu war a xam bu baax a baax danger bi nekk ci ñu jox la alalu mbooloo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne am na nit ñoo xam ni dañuy jël alalu mbooloo, lu leen soob ñu def ko ca, nu leen neex lañ koy salfaañee. Waaye nee na gis nga jëf jooju ñuy def, alalu jàmbur yooyu ñuy lekk, rawatina alalu mbooloo, bu ëllëgee yowmal qiyaam luñ ca lekk lu ne Yàlla sunu borom sawara la leen cay sànni ñëw reesale ko fa. Jàpp leen bu baax a baax. Gis nga alalu askan ku ko lekk, jàppal ni bu reesee ci sa biir it reesagut, ndax sawara nga koy reesalee sawara. Ñaqu ay baadoola, ñaq ay gor yoo xam ni yu set wicc lañ, nga jël ne ko tuŋaañ, ñu wóolu la, nga jël ne ko tuŋaañ lekk. Bu reesee fii ci àddina it, jàppal ni butit yee ko reesal rek, waaye des na fële ca biir sawara nga koy reesalee. Te waxi ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam la. May wax ni comme que dañoo wax ni budget Sénégal ren toll na ci 500 000 milliards ak lu tegu. Xanaa damay wax ni am na yenn ci ministre yoo xam ne ñoom waratuñ leen dénk fonction, ndax lañ leen dénkoon daaw seen liggéey dara baaxu ci. Da ngay jël ku mel ni ministre bi yor wàllu transport, kooku moom maanaam ba ko Macky Sall waree maanaam changé dafa yàgg, muy Mansour Faye. Jëlal ku mel ni ki yor wàllu njàng mi, gis nga kooku moom moo gën a échec ci lépp looy échec moom. Moom kooku moom maanaam Macky Sall warul woon a xaar dara, daf ko ba mu ko waree folli moo yàgg. Jëlal ku jëm ci lu mel ni wàllu santé, Abdoulaye Diouf Sarr. Jëlal ku mel ni ku jëm ci wàllu commerce, kooku moom moo yées moom. Gis nga ministre bi yor wàllu commerce, gis nga boobu la ministre, waxuma la folli, folli dong doyu ko, waaye dañ koo wala folli yóbbu ko ci kanamu yoon mu leeral bu baax a baax liñ ko dénk ana fan la ko jaarale. Ndax njëg gi ni mu yokkee dafa ëpp. Fi mu toll tàngal sax yokku na, tàngal boo daan jënd fi mu toll yokku na, saabu yokk, ceeb yokk, diwlin yokk. Te man damay laaj ba xam waa réew mi est-ce que am na président? Man réew mi damaa yaakaar ni maanaam président association la am, waaye nekkul président de la république. Ndax li fi xew ni mu rëyee, ni mu garaawee, njëg yi ni mu yokkee, ni mu kawee, nga xam ni lépp lu waay doon dundee tey yokku na. Te maanaam mu mel ni amuñu président moom, dara xewut. Ki nga xam ne moom la président dénk loolu, au lieu que mu folli ko daal di falaat keneen, waaye déedéet, moom daal da koo fa bàyyi mu ne xatt xattaaral rek lu ko neex def. Nga xam ni réew mi daa mel ni dara xewut daal. Baadoole yi gën a sonn, rongo ñi gën a tuuru, ñi nga xam ni ñoom ñoo nekkoon ci coono ak naqar, seen xol di gën a dagg, seen naqar di gën a yokk. Mu mel ni amuñu koo xam ni moom la ñu jiital fal ko ne yow la ñu fal ngir nga dindil ñu suñu coono, mu ne yàcc rek toog fa mu toog. Mbokk yi, war nañoo laaj ndax réew mi am na njiit. Réew mi moom xawma lu mu am, waaye du président moom. Fi mu toll réew mi moom du nañ xool leneen lu mu am, waaye du président. Ndax lii fi ne moom Nañ ko tuddee leneen. Ndax man li ma xam ci président mooy président boo xam ni da ngay yëngatu. Gis nga, boo séddalee ay fonction, ay liggéey, wax ni ministre sàngam moom laa dénk sàngam, ministre sàngam moom laa dénk sàngam, nga jox ko ko mu war koo doxal. Bu fekkee def na ci ay njuumte, def ci ay musiba, kooku da nga koo war a woo, tekki ndombal tànkam, yóbbu ko ci kanamu yoon, xool li mu def fan la ko teg. Waaye fal koo xamante ni ci njuumte la dëkk, nga continuer di bàyyi ko boobu la njuumte, muy rey askan wi di toog ci seen kaw. Damay wax ni loolu du jëfi njiit mukk, du jëfi président. Seydina Omar da daan wax ne gis nga, bis bu ne ma folli benn ministre falaat keneen moo ma gënal fuuf ma bàyyi fa ministre boo xam ni day dëkk di sonal askan wi. C'est très important. Président Macky Sall, déglu lii bu baax a baax. Gis nga, Seydina Omar, président bu mag ba, da daan wax ne bis bu ne ma folli benn ministre falaat keneen moo ma gënal fuuf ma bàyyi fa benn ministre boo xam ne day teg coono askan wi, ma bàyyi ko fa naan di def ay calcul. Déedéet. Gis nga, nous les Africains, wala boog les dirigeants africains, li leen sonal xam nga lan la? Mooy calcul politique. Ministre bi am na poids politique boo xam ne su ma ko follee nangam ak nangam. Waaye yow dañ laa fal ngir ministre bi wala dañ laa fal ngir nga génneel askan wi ci coono? Ñaar yi ban la ci fal, ban lañ la ci fal? Ndax dañ laa fal ngir nga fal ministre boo xam ne dafa am poids électoral, wala dañ laa fal ngir askan wi coono gi ñu nekkee nga dindil leen ko? Kon réew mi war nañoo mën a xam ni manqué nañ nag président, manqué nañ ko, yàgg nañ ko manqué, waaye bii raw nañ ko xam bu baax a baax. Ndax dund gi moom seer gi mu seer, man dama xamul lan moo ko mën a expliquer, man laa xamul. Lu dul ak cuune mënu ko expliquer, ak cuune ak sàcc alalu réew mi képp nag. Ndax fii ngay gis koo xamante ni tey, xoolal li xew ci njàng mi, université yi. Yow nee nañ la, nee nañ kat xale yi dañoo lekk lekk gu bon goo xam ni moo tax ba am na ko ca ñàkk bakkanam. Xanaa kay dama yaakaar ni fa nga xamee ne fa la lekk googu jógee, warees na caa mën a ubbi ab enquête, xool bu baax a baax lan moo waral mbir yi. Waaye nga dellu ko wubbi, nga dellu ko wubbi, xale yi réagir, nga daal di am benn waay joo xamee ni ku ñàkk fulla la, nga xamee ni moom moo levé maanaam jëmmi li nga xamee ni mooy tere takk der yi dugg ci biir daara yu kawe yi. Wax maanaam takk der yi nañu dugg ci biir daara ju kawe jooju nekk Bambey, duma gone ya fa nekk. Xoolal googu maanaam irresponsable. Macky Sall war naa jugaat bu baax a baax ci ñii muy fal DG yi. Xoolal ki nekk poste, musiba mam fa def. Moom daal boo doon lim, mooy li ma wax rek, gis nga, boo doon lim njombe yi da ngay laaj ba xam réew mi am na président. Xoolal ndox mi. Sénégal moom fi mu toll nii, li gën a yomb ci Sénégal moom la ñu ñàkk muy ndox mi. Robinet boo xamante ni buy xel ndox mu ñuul kukk wala ndox mu xonq cur. Gis nga, boo demee Yëmbal, Yëmbal daanaka toog nañ fa ay ati at yoo xamee ni ndox ma bu ñëwee, bu génnee da nga naan ndox mi ca déeg ba laa ko tànqee, déegu ban ba. Ndox mu salte moo xamante ni te askan wi moom la ñuy naan, mënuñoo naan leneen. Duñ dem ca boutique yi di jënd ay ndox ak yooyu, amuñu boobu doole. Waaye teewul fi mu toll nii ña nga xam ni ñoo yor boobule bànqaas di ko liggéey, au lieu que ñu folli leen, auditer leen, waaye duñ ko def, dañuy continuer rek di leen kii, bàyyi leen ca la nekk, ñu yàq di toroxal askan wi. May wax ni nag, gis nga, lépp nag xamal ni yow ci sa ndodd, yow président de la République la aju. Gis nga, bépp ministre boo fal muy toroxal askan wi, bépp ministre boo fal muy jël alalu askan wi te jéemoo koo teg ci yoon, folli woo ko, audité woo ko, boo ko layut ak ñun it, ëllëg yowmal qiyaam danañ ko layoog yow te dag ñu fay. Loolu moom daa war a leer, daa war a leer. Kon ministre yi ngay tànn, li nga war a def mooy képp ku ci def njuumte nañ ko folli fa saase, indiwaat keneen, ndax ñi am compétence ci Sénégal du jeex du xaaj. Te ñu bàyyi di calcul ay calcul politique ngir far ay ministre, fal ay ministre wala ngir far ay DG. Déedéet.
Ministre o, DG woo ak keneen ku manti dool, dañ koo fal ngir mu liggéeyal askan wi. Kon ka ngay fal na war a nekk ku nekk koo xam ne ku am compétence la, ku am mbañum rus la. Waaye bul fal koo xamante ni tey ab wëndëng wuy taxawaaloo la rek, koo xam ne lekkkatu alal la, wóorut, kenn wóoluwu ko, mu nga fal ko ci barab, mu yàq barab ba ba mu yàqu yaxeet. Te ba mu ko yàqee, il lieu que sax nga folli ko, nga bàyyi ko nag muy gën a ndaataagu ndax talax. Kon am na yoo xamee ni wax dëgg Yàlla ci suñu réew jekkul, jaaduwut, warees na cee mën a kiiwaat, rawatina budget réew mi nga xam ne moom la ñu natt te fas yéene koo mën a joxe. May wax ni budget bii moom buñ koy jox Serigne Mbaye Thiam waru cee bokk, moom mi yor wàllu xawma nu mu tuddati, wàllu ndox mi bu ma juumul. Gis nga kii nga xamee ni moom mooy ki yor wàllu njàng mu kawe mi waru cee bokk. Ki nga xam ni moo yor wàllu éducation waru cee bokk. Ki nga xam ni moo yor wàllu santé dañ ko war a folli, waaye wërta mën a jël ci suñu xaalis. Ki nga xam ni moo yor wàllu commerce waru cee bokk, dañ ko war a changer. Ki nga xam ni moo yor lu jëm ci wàllu nu mu tuddati bi, transport, nga xam ne xawma gorom kan la, kooku it dañ ko war a changer, ndax ñoom yàq képp lañ fi nekkee, waaye amul benn liggéey bu baax buñ fi def. Tama waxaat ko, yow président Macky Sall, nga dëkkee di folli ay ministre ak a falaat moo gën fuuf nga di fa bàyyi ay ministre cuune yoo xam ne luubal alal ak njuumte ak yàq képp lañ fa nekkee. Loolu moom daa war a leer. Yal nañu Yàlla yërëm te jox ñu ay président yoo xam ne yu mat lañ, ay président yoo xam ne yu am jom lañ, yu am fulla lañ. Te yal nañu Yàlla musal ci président boo xam ne daa mel ni lu may bañ a wax. Yal nañu Yàlla yërëm. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Shukran lakum, shukran lakum, sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoon.
Asiru ma al-abraari hiina asiru.
Ndigal jëfe, tapis rouge doon seen taalibe di liggéey ngir seen mbégte ci grand magal Touba bi. Tapis rouge dafatina mëninam, indi leen spécial promotion addiya ci ay salon Louis XIV à 799 000, salon royal rafet te am qualité. Tapis rouge yéen la fi nekkal. Xoolal yi les salon ci 599 000. Te si bii promo, soo jëndee salon 7 places, tapis rouge may la 4 coussins, moquette ak table basse. Tapis rouge a sillonné le monde pour essayer de satisfaire sa clientèle avec sa nouvelle collection de meubles turcs, des chambres à coucher de 6 battants à 650 000 ci ay design yu raffiné. Ak tapis rouge promo table à manger 6 places de provenance turque à 199 000. Tapis rouge am na ay salon 5 places ci 350 000. Waa lii moom neexul. Promotion spéciale Magalu Touba ak tapis rouge.